الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمال.
Alhamdulilahi rabbil alamin, assalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi ñu topp ci Misbaahu TV, ñu ngi dellu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala sunuy kàddu fekk leen ci jàmm, fekk leen ci tawfiq, fekk leen ci ñi ñu jéggal seeni bàkkaar ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu génn. Di ñaan sunu borom mu saxal ñu ci diineem, defal nu tawfiq. Ñu ngi nekkoon ci wàllu siira, war a dugg tey ci dund kenn ci saxaaba yu tedd yi, muy Amr Ibnu Jamuux. Amr Ibnu Jamuux kenn la ci wàll Ansaar, nga xam ni ñi nga xam ne ñooy kàngamu Xuraysh yi ci jaahiliya, moom ci sang ya la bokkoon. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na lislaam mi ngi tasaaroo biir Yasrib muy Madina, booba moom mii di Amr Ibnu Jamuux nekkoon na ku téye lool ci ay xërëmam, bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo nuuroon ci jaamu xërëm, waaye am li ko ci téye, waaye Yàlla wërsëgal lenn ci ay doomam ñoom ñu teel a xam lan mooy lislaam, xam luy wéetal Yàlla, waaye ñu dugg ci di ko nëbb seen li nga xamante ni mooy seen wayjur bi. Keroog bi nga xamante ni loolu am na, xale yi nga xam ni ñooy doomu soxnaam si di Hind, am na ay doomam yoo xam ni ñoom de Yàlla wërsëgal na leen leeru lislaam dugg seen xol, ñuy xool ban yoon lañu mën a jaar ba seen baay Yàlla daal di koy gindi, génnee ko ci lëndëmu topp ay xërëm, mu ñëw topp li nga xamante ni mooy leerub lislaam. Keroog ñi nga xamante ni ñooy doom yi, bi ñu demee ba gis Amr Ibnu Jamuh mi nuur na lool ci li nga xamante ni mooy xërëm yi, dañu bàyyi ba seen baay tëdd, ñu ñëw sàcc li nga xamante ni mooy yàllaam ba, daal di koy sànni fële ca àll ba, te yàllaam ba ma nga tuddoon Manaat. Bi nga xamante ni ñëw na dugg ci saal bi, xool yàllaam ba gisu ko, muy statue boo xam ne moo ko yattaloon boppam, di ko diw, di ko raay te ciy ñaan ay soxlaam. Bi nga xamante ni ñëw na gisu ko, mu wër wër gisu ko, dem fekk ko ca àll ba ñu sànni ko, mu fomp ba mu set ñëwaat wéqaat. Doom yi bàyyiwaat ba guddi jotaat, ñu daldi jëlaat sànniwaat ko it beneen yoon. Bi nga xamante ni dem na nag ba ñetteel bi yoon, ñu daldi koy jël nag, daldi koy fekk benn xaj bu médd, ñu daldi ko fay sànni, jaxase ko mbalit ba fa nekk yépp, sànni ko foofu ngir seen baay bu ñëwee xam ni lii mu jàppee Yàlla duwul Yàlla, te duwul lu ko mënal dara, loo xam ne mënul fegal boppam njëriñ, mënul fegal boppam lor, mënul xëccal boppam njëriñ. Keroog bi baay ji ñëwee, muy Amr Ibnu Jamuh mii, bi mu ñëwee ba tiim Manaata moomu, mu ne ko: inni wallahi ma a'lamu man yasna'u bika haza allazi tara. Mu ne ko: yow Manaat, ki lay def di de xaw ma ko. Fat fa sarra an nafsik, waa fegalal sa bopp lor bu dee mën nga ko. Wa haza sayfun maak. Mu ne ko mu weq jaasi ci laata Manaata mi. Summa aawa ila firaashi, dellu nag daal di tëdd ci lalam. Bi mu demee ba guddi gi daal di lën ba daal di dal, xale ya daal di ñëw weqi jaasi ba, Daal di koy laxas ak moom, sànni ja ko ca mbalit ba. Bi mu waree ba gis ko, xelam daal di dellusi, mu ne ko: wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbun wasata bi'rin fi qaran summa ma labista an daxala fi diinillah. Ci la Yàlla ubbi am xelam, mu ne ko Yàlla xam na ni su fekkoon ni Yàlla nga, kon yow duñ la jël ak xaj bu dee daldi lay sànni ci biir ab pax nga nekk fii. Loola bàyyiwu ko moom Amr Ibnu Jamuh, daldi xalaat xam ni kon Yàlla bi ñu war a jaamu mooy Yàlla bi nga xam ni moo yoreel ñépp njëriñ, te it moom mooy ki nga xamante ni moo mën a xëccal ñépp njëriñ, mën a fegal ñépp li nga xamante ni mooy lor. Nees tuuti rek bi mu duggee ci lislaam, xare Uhud taxaw. Amr Ibnu Jamuh mook doomam yooyu di ñett nga xamante ni daanaka ñoom ñoo fexe ba Yàlla jubal ko ci seeni pexe, ñu bëre ak moom ne ko bàyyi, yow benn tànk nga, mënuloo dem xare. Mu ne leen damay dem de. Ñu xëccoo, mu ne leen man dama bëgg su may dee sax ma dee ci xare, ma dee ci ngërëmalu borom bi subhanahu wa taala. Ñu daldi dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daldi koy boole ak moom. Yonent bi ne ko yow ki nga xamante ni mooy Amr ibn Jamuh, tee ngaa toog nga bàyyi sa njaboot dem. Mu ne ko déedéet, dama bëgg yaa nabiyallah, inna abnaa'i haula yuriduuna, dañoo bëgg yaxbisuuni an haada al xayr, dañ ma bëgg xañ yiw wii di yiwu dem jihaad. Wa hum yatazarra'uun bi anni araj, ñu koy layalee ne man mii ab lafañ laa, benn tànk lay doxe. Wallahi inni la arju an ataa bi arjati hazihi aljanna. Mu ne dama bëgg sama lagaj bii, sama lafañ bii, benn tànk bii, dama bëgg daagu biir aljanna ak sama tànk yi laa wax. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li abnaihi da'uuhu laalla Allaha azza wa jalla yarzuquhu shahada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen ko, amaana lii mu bëgg nga ne la ci moom, bàyyi leen ndax Yàlla may ko shahada. Fa xallu anhu, jamono jooju ñu bàyyi ko isaanan li amri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci wëyal ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma in azifa waxtul xuruj, ne suuti rek waxtu génn jot, hatta wada Amru ibnul Jamuh zawjata. Amru Ibnu Jamuh daal di tàggoo ki nga xam ne mooy soxnaam, wadaa mu faariqi la yaud, tàggatoo goo xam ni ndekete du dellusiwaat ci këram. Summa tajaha ila alxiblati wa rafaa kaffayhi ila alsamaai wa qaal, mu jublu xibla tàllal ay loxoom borom bi subhaanahu wa taala te naan allahumma arzuqni shahada wala turaddani ila ahli xaiban. Mu ne Yàlla wërsëgal ma shahada, wërsëgal ma dee nekk martyr, bul ma delloo ci sama njaboot ma nekk ku sooy ci sab ñaan. Mu ñaan ñaan gu tedd googu. Summa ntalaqa yuxiitu bihi abnaauhu salaasa, mu daldi génn, doomam yaa ngi ko wër, wa jumuun kasiira, ak mbooloo mu bari, min qawmihi, ci waa bani Salima, ndax moom ci waa banu Salima la bokk. Wa lamma xamiya watiis, bi xare ba tàngee nag muy xare Uhud, wa tafarraqa annaasu an rasulillahi salawatullahi wa salaamu alayhi, suhida Amr Ibnu Jamuh yamdi fi rail, ci la daanu ci xare boobu, bokk ci ñi njëkk al awwal, wa yasibu ala rijlihi saxiixa, mu daldi tëdd ci tànkam bu baax ba, wasban wa huwa yaquul, ma nga toog ca tànkam bu baax ba te naan inni la mustaaqu ila aljanna, man danaa dox ci aljanna, inni la mustaaqu ila aljanna. Wa kaana waraahu ibnuhu Xallaad, booba ginnaawam doomam boobu nga xam ne mooy Xallaad ma nga ca ginnaawam. Wa ma zaala cheikhu wa fataahu yujaalidaan an rasulillah hatta xarra Dari ayni shahidayni ala ardil maaraka. Dañu ñu di xeex mook doomam jooju ba ñu daanu nekk ñu ñoo xam dañoo am martyr, dañoo dee ci martyr, nekk ay shuhada. Kii mooy Amr Ibnu Jamuh. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala génnee ko ci, wërsëgal ko mu génn ci jaamu xërëm, waaye duggal ko mu dee nekk martyr ak tànkam goobu nga xamante ni benn tànk la doon doxe. Sunu borom subhanahu wa taala defal ko tawfiq. Radiyallahu an Amr ibnul Jamuh wa ashaabihi min shuhadaai Uhud wa tawarra lahum fi quburihim. Yàlla na sunu borom wa nawwara lahum fi quburihim. Yàlla na Yàlla leeral bàmmeelam, leeral bàmmeelu jullit ñëpp. Kii mooy Amr Ibnu Jamuh. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ba beneen yoon ci beneen jotaay ci beneen saxaaba. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala ashabihi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل